Noo ngi fii ci Daaru Fall ci waajalum xëy mi nga xamante ni moom lañu war a xëy. Sëñ Cheikh Ndigal dafa woote am ngóob. Mën nañ laa wax ne waa Daaru Fall ñëw génn nañu, waa Sam Fall yegg si nañu, waa Touba Mbacke yegg si nañu, waa Ndigal yegg si nañu. Mel na ni mbooloo mi bari na lool. Ñu ngi fii si ëttu Daaru Fall bi. Mbaar moom ngeen di jàkkaarloo mooy mbaar mi nga xam ne mooy mbaaru tuddukaayu Yàlla bi. Sëñ Cheikh Ndigal nag murid yëpp fanaan si nañ biig comme ni ñu ko bëggee woon. Am na ñi nga xam ne ñu ngi, am na ñoo xam ne ñu ngi war a xëy ñëw jëm fii. Ngi lii ngeen di jàkkaarloo nag mooy mbaarum Daaru Fall ba pencum Daaru Fall. Penc bi nag moo nekk nii. Ci ñi ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal mu yàgg fi te wér. Ci la 11 10e mois 2020 fii si Daaru Fall. Ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal gudd fan ba ànd wér, di ñaanal murid itam ñu am wér, am doole poos ak lépp lépp rek ci barke Cheikh Fall. Jëwriñ, ñoo ngi lay siyaar baax a baax a baax. Dañ laa fekkaat fii tey. Waaw, fii mooy Daaru Fall de. Ñoo ngi nii rek di waajal ngóob mi de. Ñoo ngi fii Daaru Fall, Daara Cheikh Diop. Waaw, jërëjëf.
Ngeen sëñ baa ngi nii si tool yi, ànd ak ay rakkam ci liggéey bi nga xam ne fa lañ nekk. Gis nga leen, jàg baa ngi nii, sëñ bi mu ngi koy xool si, ànd ak ay rakkam di ko seet. Ñu ngi fay fekk Serif Assane, mi nga ànd ak mbooloo mi nii di wër tool yi. Fi sëñ Cheikh Ndigal, ñu ngi koy ñaanal ko defal waaw.
Dañoo dem marché.
Kenn dematul marché léegi.
Ah ah déet waay.
Kenn Kenn dematul marché.
Ah, daaw yi dematuñ marché, am dañoo koo tëj ba de, dañoo tëj marché yi quoi.
Lépp
Moom benn bal du ko wax mu jot. Waaw, gis ngeen mbooloo maa ngi nii ànd ak ñëw si liggéey bi rek fii si tool yi sëñ Cheikh Fall borom ndigal bi, ñu gën koo xamee tool yi Touba Fall yi. Noo ngi nii rek ci liggéey bi nii, ñu ngóob mi. Ngóob nag bu ñu ko waxee dugub a tax ñuy wax, moo nekk nii tey fii si tool yi. Lii ngeen di jàkkaarloo mooy jaag bi tey. Gis nga ko mu noonu. Maa ngi dégg sëñ bi ne ko dellul kër ga, mu ne ko man tool yi ma yëkkati. Loolu lépp ak njàmbaar la, ak mbokk, ak lépp ak taalibe rek. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan fan wér. Mi ngi ànd ak délégation fii nag tey ñëw fii si sëñ Cheikh Ndigal, wan ko ne ko nag daanaka lu la ñor ñor na ma. Waaw, moo nekk nii tool yi ngeen nag moom ngeen di jàkkaarloo nii. Man nañ leen a wax nag tool yi moom yaatu na lool. Tey nag xam naa ñu ngi mbooloo maa ngi ci biir rek di liggéey. Waaw.